Asalaamaaleykum mbokki internet yi, tey dañ leen di ñëw pour won leen tey nan la ñuy defee playlist ci YouTube ak téléphone Android. Moom la ñu leen di won tey. Pour loolu dañuy ñëw YouTube. Ñoo ngi leen di ñaan fekkee abonné gu leen suñu seen, ngeen abonné ci suñu seen yi, ndax ngeen mën di jot ci yeneen vidéo. Saa yu ñu dugalee vidéo ngeen mën cee jot. Pour loolu da ngay ñëw YouTube. Voilà, boo ñëwee da ngay ubbi YouTube. Voilà, boo ñëwee YouTube da ngay ñëw fii ñu def bibliothèque. Fii ngay ñëw, fii ñu def bibliothèque, ngay ñëw bibliothèque fii, ñu xaar mu ubbeeku. Léegi boo ñëwee bibliothèque, am na fi ñu def playlist. Gis nga ko fii, playlist fii ma teg sama fii nii playlist. Voilà, bu dee da nga bëgg a créer benn playlist, da ngay ñëw nouvelle playlist, nga bës bi. Voilà, nga choisir say vidéo, yan nga ci yan vidéo nga bëgg a def playlist, ban vidéo nga bëgg a créer playlist. Waaw, say vidéo, am na vidéo yoo xam ne ñoo nekk sa seen, yaa ngi leen def. Supposons que man vidéo yi maa ko def mooy comment faire pour que personne ne peut vous ajouter dans un groupe. Bi sama vidéo la. Supposons que bii ma jël ko, ma def ko suivant. Léegi damay def nom playlist bi. Léegi bu mu neexee ma def astuce, astuce, ma tuddee ko astuce. Yaa xool tur bu la neex nga tuddee ko ko. Léegi da ngay ñëw fii, xam nga privé la nekk, parce que bu nekkee privé kenn du ko mën a gis. Léegi da nga koy yóbbu, pour loolu da nga koy indi public. Boo ko def non répertorié, maanaam boo ko defee non répertorié day visible pour personnes yi nga xam ne ñoom nga éviter pour ñu gis ko, ñoom kese ñoo koy mën a gis. Mais da nga koy def public parce que loolu moo la intéressé. Boo ko defee public, nga def créer. Voilà, nga xaar. Voilà, gis nga playlist créé. Léegi da ngay xool, léegi gis boo ñu gis nga ko, playlist baa ngi nii, moo ngi nii. Waaw, benn vidéo moo ci nekk. Bu fekkoon ne da ngaa créer playlist ba pare bugg caa dugal beneen vidéo, da ngay ñëw ci playlist. Comme supposons que bii ma créé nii dama ci bëgg a dugal vidéo, damay ñëwaat fii, bii ma créé dama ciy duggaat. Gis nga benn moo ci nekk. Voilà, gis nga benn moo ci nekk. Waaw, gis nga ko. Léegi xaaral ma ñëw ci samay vidéo, xaaral ma ñëw vidéo, ñëw vidéo. Par exemple vidéo yaa ngi nii. Waaw, comme ça bii ma ñëw bii, ma choisir bii vidéo bii laa choisir, bii non, xaaral ma retour. Vidéo bii laa choisir, vidéo bi laa choisir. Ma ko voilà, bu ma ko choisir, bu ma ko laal, mu ne ko enregistrer dans une playlist. Gis nga ko, enregistrer dans une playlist. Ma laal foofu, ma xaar. Gis nga ko, bu dee fii laa ko bëgg a du playlist bi, xam nga moom laa créé woon, mooy bii astuce. Ma kose boobu, ma daal di laal ok fii, ok. Gis nga ko. Léegi ma retourné ñëw, ma ñëwee sama playlist, vérifier. Gis nga ko, vidéo baa ngi nii, ñëw na ci playlist astuce. Gis nga vidéo baa ngi nii, ñëw na ci playlist bi ma defoon astuce. Voilà, loolu la ñuy indiloon tey, di leen montrer comment créer une playlist sur YouTube avec un téléphone Android. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne bu ngeen bëggee di jot seen yeneen vidéo yoo xam ne dañ ko defaat ci YouTube.